Kon ñoo ngi ñëwaat léegi ci ñi nga xam ne mooy l'Observateur kii ñu ngi ciy ñëw léegi juste après Baye Mbaye MC. Su fekkee Modou élément bi jàppandi na, Baye Mbaye de ñoo ngi koy yóbbante suñu baay jooja muy sëñ Cheikh Kane ak Modou Diop ak ñeneen ci Amérique. Ku ci gis Baye Mbaye MC rek yebalaat ñu ko ci avion mu dellu si fii ci Sénégal ndax dañ ko soxla. Modou Rési ñu dellu si waat.
Xam ne naqar moo ma métti rek, ndax suñ toogee di tagg Macky Sall, di wane ne dafa liggéey ci biir Medina Baye, man mii may doomu Medina Baye, ñu sonal ma ba ma daw. Man pare woon naa ci Amérique, ñëw toog fii làqatu si, nëbbatuwuma de, damaa daw toog làqatu si, ndax man dëgg lañ ma xamee. Ndax ki ma sonal mooy président de la République wala ay ñoñom ñoo ma sonal ci dëgg rek, dëgg gu ma def ba pare ñu toog seetaan ma man en tant que doomu Cheikh Ibrahima Niass, ma daw ñëw làqatu si, ñu taxaw di tagg kooku naan nu mu bëggee Médina, lim defal Médina. Lan la defal Médina? Su defaloon Médina wala bëgg Médina, man mii di doomu Médina dina taxaw man sama baay nga xam ne maa Alaaji Abdoulaye Niass dafa jógee ba Jolof ñëw xare biir Saalum ba dëkk fa, man danañ ma génne man. Te Sénégal suñ ko doon séddale tey, damay am sama wàll ci maa Alaaji Abdoulaye, damay am ci sama wàll ci ki nga xam ne tamit mooy Lat Joor Ngoone Laatiir Jóob. Ñaar yooyu sax man war naa mën a daw man, waaye ñu ngi dénk suñ bopp Yàlla, te Yàlla danañu samp, waaye dinañ wax du teree li nga xam ne mooy dëgg ak li ñu nekk ak yow, du teree danañ la wax dëgg googu. Amoo yërmande, monsieur le président, parce que sax xeet yëpp ñun dañ laa jàppale te Yàlla rek tax fal la, nga tourné jëlaat sa peuple di leen mbugal ci yërmande guñ amoon ci yow. Kon yow amoo xolu yër.
Mi ngi noonu, jërëjëf Modou Diouf. Kii nga doon gis nag mooy Baye Mbaye MC. Baye Mbaye nga demoon waxtu wi daaw daanaka sax ay fana ci des dem ndogu ji këram. Moo fi yoroon kele yeet, moo sauvé seen wala boog moo yeewi Sénégalais yi ci liñ doon laam-laame naan ajee ko wax ak waxu ko. Daw na dem Amérique nag, waaw, ci raison daal ay sécurité ak yooyu.
Am na solo. Maa ngi nuyu Demba Fall te di ko ndokkeel. Xam naa ne xamul lu muy wax waa marché bi mu nekkal, ndax sëñ bi daana fa dem di ko seeti. Beneen beet, sëriñ bi def na loo xamante ni maamam musu koo def. Maamam su ma saan dégg nekk fenn sax, bu déggee ni Sénégal am na problème, day ñëw fekk si problème bi. Def na loo xamante ni Baye musu koo def.
Non, mais dawut de. Baye Mbaye affronté na.
Ah, kon da ngay weddi li mu wax.
Kan?
Baye Mbaye.
Non, da ngaa dugg foo xam ne na bàyyil xel ni nag Baye Niass nekkoon na fii, mais lu ko yóbbu Nigéria?
Jihaad.
Lu Assane moo bëri tappale.
Jihaad.
Mais nit dina toog fenn.
Kii daa daw la wax. Déedéet.
Dina toog fenn ba yëg ni ñu ngi koy bundu xatal.
Kii kenn ku
Xaaral ma wax la rek, xaaral ba way juram Baye Niass, lu da ngay gëstu ji lu taxoon mu dem Nigéria ak lam fa am ak bi muy dellu si waat Sénégal. Mag moo gis mu dem ci bitim réew am fa doole, bundu xatal nañ ko fii ay jamono ba mu dem bitim réew. dem dellu si waat.
Mais dawuñu de. Mais dawuñu de.
Baye Mbaye demul, dawut de.
Baye Mbaye ko wax, da nga ko bëgg a wedd.
Daw loo tuddee daw?
Ñalli dóor la ku bi dal nga daw ni ñuy def.
Ku ko dóor? Ku ko dóor?
Ma ne moom dóoraguñ ko, moom dafa yaakaar ne dañ koy dóor. Moom moo ñu woo ni takk leen seen fit yi.
Yow sëriñ bi toll ni Baye Mbaye dañ koy dóor.
Moom moo ne takk leen seen fit yi. Baye Mbaye moo ma autorisé, moo ne ma loola neex wax ma, moo ma woo ba këram, mu ne ma Assane, mu ne ma loola neex wax ma, loo ma wax mbégte la si man.
Ah.
Waaw, moo ma ko wax.
Yaa ngi baab taalibe de.
Ah, na dama lay leeral rek, moom Baye Mbaye mii son bu moom moo ne ñu takk leen seen fit yi.
Waaw.
Moom moo ne ñu dee benn lay doon.
Waaw.
Moom mii la ñuy wax naan sëtub Lat Joor la ak Sénégal la bokk, nee day jot wàllam. Léegi boo dawee bàyyi fi sa wàll.
Lu tax nga bëgg ko tuddee daw?
Moo ko wax, man du ma sos de. Li coow li bari bari bari, du ma wax benn baat boo xam ne sos la. Baye Mbaye mii moo daw bàyyi ñu fi, te wurta daw bàyyi ñu fi, ndax Sénégal fi mu toll nii toll na foo xamante ni kenn wurta daw. Ñun ñëpp nañ taxaw takk suñu ndigg yi defar sunum réew.
Waaw.
Waaye daw sottulul réew mi. Ousmane Sonko mi bu dawee, Cheikh Bara Ndiaye mais bu dawee, El Hadji Sa Ndiogou mi bu dawee, man ma ñàlli nga ñàlli, kan mooy defar réew mi?
Non, man dama koo déggoon. Bu dee li ma déggoon nee na woon Ousmane Sonko comme tere nañ koo génne réew mi, moom ci kàttanu Yàlla dina dem bitim réew campagnal ko foofu.
Mais léegi lan ngay wax la nga déggoon teg élément bii ñu war cee wax mooy bi mu daw, mu ne damaa daw dam làqatu ji, bàyyi ñu fi ñun ñu war a dund ay grenade, ñun ñu war a defar réew mi. Bu ñu defaree réew mi ba réew mi baax, ba réew mi teg raay jub, mu daal di ñëwaat toogaat, gaa yi dem di ko seeti. Wax dëgg Yàlla ginnaaw metti na mu daw, moom sëñ bi na toog foofa rek.
Yow ndogu dong nga bëgg ndogu ji.
Ma ne na ñëw, metti yaa ngi na ñëw, la sées na ko fi fekk.
Baax na.
Dëkk bi lépp ñun ñoo ko mën a régler. Bu fekk bu kenn daw, na ñëpp ñëw ñu régler dëkk bi.
D'accord.
Waaw.
Alaaji, ndax da nga jàpp ni Baye dafa daw wala stratégie la wala lu xew?
Waaw, xam nga, gis nga combat boo gis ci àddina, il faut parfois demee ci xel ak xalaat. Pareen saay di nga gis mbir moo xamante ne bi dafa am ci àddina lu ci ne ak ñi nga xamante ni bi ñoo ko war a def. Comme tey jii ni avocat yi di génne dem di Def li ñu war a def ci wàllu yoon. Ni nga xam ni noonu la yenn sëriñ yi nga xamante ni bi tey ñi ngi nekk fi di liggéey pour fexe xamal nit ñi ne kat Ousmane Sonko mi ñuy tuumaal ne lii la ak laa la, ñoom ñu koy weddi ci beneen façon taxaw di ko expliquer, ak tamit ni nga xamante ni bi tey ni nit ñi di diaboliser ak li nga xam ne, parce que Baye Mbaye dafa teg benn acte boo xam ni boo ko jàngatee ak li xew ci actualité bi, dafa ne man mii di doomu baay ngeen seetaan ma ba may daw. Du dëgg. Donc wax jooju dafa mel ni dafa am benn wax bu wax jooju di tontu. Bu fekkente ni suivre nga wax ji.
Comme naka?
Waaw, maanaam dafa am loo xam ne dafa xew ci pénc mi.
Mooy?
Du dëgg. Non, c'est que par exemple yenn yi yaay firi quoi tamit. Man damay junj comme ni mu junjee rek, mais dama la bëgg a wax ne la wax ji.
Waaw, man nag dégguma bu baax. Waaw, man dégguma leen.
Ma ne pourtant dégg naa ko.
Léegi nu ñu toogee fii nga dégg dégguma.
Ma ni dégg naa ko, demal classe noonu.
Non, parce que kii dafa laa bëgg a dugal ci kàmbu daw gi ba léegi.
Non, non, non.
Te bàyyi dafa daw. Non, non, non.
Du kàmb daw.
De dugguma ci kaaba daw de.
Non, non, fii Assane,
Kii saa li muy waxee li ko tax a daw laa xam moom la wax.
Waaw da waaw.
yow daw xam nga ko. Xam nga li ko tax a daw.
Xam nga man sama daw ñàlli la. Man ni ma ko waxee dafa daw dem. Mais li tax li fi la saa leeralal.
Waaw.
Daa saa xamu ko fu muy leeral, saa waxagul de.
Non, non, saa xam na, man xam naa.
Yaa ngi interprété, yaa ngi jaxasewaat dabil.
De hélas demal.
Non non non, xam na yow bi da ngay
Mais dégg naa ko.
Non,
nelaw nelawlu
Moom mi moo yow mi yaa xëcc saa
sérieux, wallaahi xaw ma.
waaye xam nga.
bëgg ko sës si miir bi, bàyyi ko mu dem.
C'est que dama la bëgg a wax ne la dafa am lu ne ci pénc bi.
Waaw.
Boo dégg la Baye Mbaye, dama ne la wax ji mu wax dafa am lu muy firi, maanaam man mii di doomu Medina di doomu Baay. Yaa ngi dégg?
Seetaan.
Ngeen seetaan ma. Ñan ñoo ko seetaan? Ba may daw.
Ah waaw, dégg naa la léegi.
Voilà. Donc loolu peut-être wax ji bu toogoon, wax ji du am puissance bi mu am le fait que mu génn.
Waaw, jëli naa la.
Le fait que mu génn, wax ji dina jox doole, dina le fait que mu génn dina gën a mën a nekk loolu quoi.
Ah waaw, xam naa. Waaw, xam naa li nga wax léegi, dégg naa la.
Maanaam c'est que Baye Mbaye foofu am na loo xamante ni doon léegi nag man jàpp naa ni fii mu nekk nii fi la gën a ëppee liberté. Peut-être mën na am sax yeneen yoo xamante ni mënoon na ko yor te doonu ko woon mën a génne. Peut-être il faut mu reculer pour mieux def li nga xam ni moom la bëgg a def dëggantaan. Pour man mën na nekk ay peut-être am na leneen lu gën a des yoo xamante ni bi mën na gën a loolu.
Kon da nga jàpp ne am na lu des.
Mais il faut mu reculer pour mën a am yoo xamante ni mën na ko lool parce que
Dégg naa la. Kon daa mel ni su ma la déggee arme yi mu yor yëpp génnagul.
waaw, peut-être armes yi mu yor yëpp génnewu ko. Comprendre nga? Et puis tamit peut-être am na ci kanam discours yoo xamante ni bi war na ko tenir te fii du ko arranger pour mu tenir ko. Yaa ngi dégg? Donc am na yu bari yoo xamante ni bi mën na nekk.
Kon yow jàppewu ko daw.
Donc man jàpp naa ni stratégie la, stratégie de combat la, façon la boo xamante ni bi mën na ko lool.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Waa ji moom xaritoog moom wóorut. Jërëjëf. Parce que yow nit nu mu lay wooyee ba nga ñëw mu ne lu la neex waxal ci man, nga ñëw di ko kii naan sama xarit ni ngay xaritoog nit.
Sama xarit la de. Waaw, waaw, la tax waxuma lu ëpp.
Li nga wax ëpput.
Xam nga nit bu la woowee ba nga ñëw
Li ma wax ni
Waaw.
mu ne lu la neex wax ko ci man.
Waaw.
Loolu mooy léegi war na la boppam moom del mesurer say wax Assane ci moom.
Waaw. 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 Del mesurer la tudd.
Mais pas que nga gën a xaabaabal.
moo tax ma mesuré, dama mesuré de.
Mesurer woo. Boo ñëwee naan daa ñalleeg na kii ak na kii ak yow.
Mais moom moo ko wax di moom mooy damaa daw.
En tout cas ñu ngi koy gërëm bu baax parce que doomu sëriñ la, mais li gën a am solo ci ak nekkinam mooy complexe bi doomu daara yi daan def la dindi nag.
Na ñibbisi, na ñëw.
Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy gërëm bu baax di ko ñaanal fa mu nekk Yàlla na fa nekkee jàmm, te itamit fi Sénégal jëmit jàmm rek lay doon, dana ñëwaat ci jàmm te dara du fi damm Assane, incha allah.
Ñëw.